Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko ren ak jëf ju yéeme bi nga xamante ni am na foofee ca tribunal bu Ndakaaru, ñeel nag mbirum natt bi nga xamante ni kii di ab jaaykatu café di wékki turu I Diallo, moom nag la ay yelwaankat yi nga xamante ni sax daanaka ca diwaanu Guinée lañ jóge woon ñëw fii ci diwaanu Sénégal, Sekk ak moom ab natt. Natt boobu nag daanaka sax amoon na 10 000 francs ak 2000 francs bis bu nekk. Képp kenn ñoom daal daan na natt 10 000 francs mbaa 2000 francs ci ay natt yu nga xamante ni Ibrahima Diallo moom moo ko daal di gérer. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo ñu jox xibaar bi, ñoom ñooñu nag gannaaw ba nga xamante ni tey jii natt bi daal dinay tas, jotuñu li nga xamante ni moom moo di seen ay loxo ci liñ doon natt daal, waral mbir mi ñu daal di koy yóbbu ca police. Itam mbir mi daal di mujj foofee ca tribunal bu Ndakaaru. Ba tey rek ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo daal di jiiñ I Diallo moomee daal di lekk seen xaalis natt, li ñu jàpp rek moom moo di kookee ab jaaykatu café la woon bu nga xamante ni dafa jógee ci diwaanu Touba ñëwoon ci diwaanu Ndakaaru. Moom nag bi mu leen gisee ñuy yelewaan, mu ne leen kat seen yelewaan gi mën ngeen cee investir, gannaaw nag bi nga xamante ni di ngeen di ñëw ñu sekk ab natt bu nga xamante ni bis bu nekk da ngeen natt 10 000 francs. Am na itam beneen natt bu nga xamante ni bis bu nekk 2000 francs la. Loolee la kenn ci ña nga xamante ni ñoom ñoo ko yóbbu ci kanamu yoon di wékki tur Mariama Ba daal di yëgale mbir mi nag. Gannaaw ba nga xamante nag àgg na ca kanamu yoon, ñoom ba tey rek li ñuy ñaawlu moom moo di jotaguñu li nga xamante ni moom moo di seen loxo. Mbir mi nag daanaka sax ba nga xamante ni procureur àdduna ci li mu xam ne rek moom moo di daal na yoon daal def liggéeyam. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di I Diallo, yoon daal na koy daan 6 weer yi nga xamante ni dafa ànd ak sursis. Waaye sax ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo di soxna yooyu bokkoon ci natt bi, ñoom ñaar ñëpp daal dañ nañ leen verser li nga xamante ni moom moo di seen 2 millions yi nga xamante ni daal moom mooy seen xaalis natt, waaye itam tekki 78 000 francs yi nga xamante ni daal guise de dommage lay nekk. Ñu àddu itam ca mbir ma nga xamante ni moom moo xew foofee ca diwaanu Parcelles Assainies. Foofee nag ab benn waay daal moom moo daal di ñàkk bakkanam ci diggante bi nga xamante ni nag daanaka police daf ko daal di maanaam arrêté woon. Waa ji nag moom mi sax, bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi nga xamante ni moom moo jot a génn, moom ci biir néegam la daal di faatoo. Li ñu jàpp rek moom moo di police moom moo ko fekk daal foofee ca biir néegam, daal di koy maanaam bundu xatal ba foofee daal la jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Loole nag la yenn taskatu xabaar yi daal di xamle. Ba tey jii rek ñoo ngi ñuy xamal ni ko sax loolee donte nag ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuumaal ni ko ñoom ñoo def loolu, dañoo daal di daw seen ay responsabilité, daal di wéer di mbir ba mu set. Benn source mu nga xamante ni daal enquête bi mun nañ ko jébbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa division des investigations criminelles, ngir daal ñu xool ana dëgg-dëgg lan moo daal di faat xale bu góor boobee nga xamante ni ci jàppante digganteem ak takk der yi foofee la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Ñu wax ci koppar bi nga xamante ni état bu Sénégal daf koy fay at bu nekk, toll ci 5 milliards, ñeel nag ay location yi nga xamante ni ci ay location immeuble la, ngir def ci yenn service yi nga xamante ni daal service dëkk bi la, maanaam ay service public la. Loole nag bu ñu sukkandikoo ci kenn ki nga xamante ni daal moom moo joxe xibaar yooyu, nee daal état bu Sénégal ca immeuble yooyu sax foofee la ñu logé ñii di waa Agence pour la sécurité de proximité, waaye itam les Grands Trains du Sénégal itam ñoom ñëpp seeni ay bureau foofee la daal di nekk. Mu nekk nag xaalis bu nga xamante ni jamono bii nii Sénégal daf koy daal di génnee ngir daal di fay loolee nga xamante ni moom moo di seeni ay location. Lu ci mënti am daal jamono bii nii ci ab maanaam saytu bi nga xamante ni nguur gu bees bi mu ngi koy saytu, xool ana ban doxalin la ñu war a def ba wàññi li nga xamante ni moom moo di dépense yi. Gis nañu ko daal dina am ay maanaam mbir yu nga xamante ni daañu ko del delloo ko foofee ca building administratif bi nga xamante ni buñ ko fa yóbbee yu bëree bëri dina daal di wàññeeku. Ñu daal di wax itam ci tukki nemmeeku bi nga xamante ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko démb ci samedi bi foofee ca diwaanu Gambie. Moom nag gannaaw ba mu jógee foofee ca diwaanu Mauritanie daal dinay dem foofee ca diwaanu Gambie. Moom sax daanaka ab mbooloo mu takkoo takku moom moo ko daal di teeru foofee ci diwaanu Gambie. Waaye itam ñaari njiit réew yëpp ñëwaat nañ bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di relation bi nga xamante ni moom moo boole réewum Sénégal ak réewum Gambie.
Moom président Bassirou Diomaye Faye dem sax bay xamal ama kii di Adama Barrow ni kat président bi fi nekkoon rek moom moo fi nekk ba tey, ndax itam nag Sénégal ak Gambie benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ñaar. Mu ne daal donte nag sama jëmm ji moo gën a tuuti jëmm président bi fi nekkoon, waaye nag tey jii la dangar gi gën a mën a am doole bu baax a baax ngir doxal réew mi di réewum Sénégal. Moom mii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax ci waxtaan bi nga xamante ni feggoo na ko ak kii di président Adama Barrow, moom mi sax daal dina koy invité waale sax ca benn daje bi nga xamante ni daal réewum Gambie moo ko war a amal ci mois de mai bi ñu jëm. Loole nag jàpp nañ sax kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina accepté invitation boobee. Ñu dem ci diwaanu Thiès, daal di àddu ci bébé bi nga xamante ni ab bébé bu góor la, dañ ko daal di for. Loolee nag mu ngi am foofee ca quartier Jàmm Gën. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi ba tey rek, ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkkandoo yi, ñoom ñoo daal di dégg daal ab liir buy jooy bi nga xamante ni dañ ko daal di déposé ci buntu këru jàmbur. Loolee sax gannaaw ba waa kër googee génne daal la ñu daal di gis ni que lii ab liir la bu nga xamante ni dafay soog a juddu. Mbir mi sax bi mu amee, ñoom ñii di dëkkandoo yi daal di woo ñii di waa police ak itam ñii di waa sapeur pompier. Gannaaw nag bi ñu gisee ni que daal liir boobee mu ngi daal di dund, lañ ko daal di dem yóbbu ko foofee ci hôpital Ahmed Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Mbir mi nag jamono bii nii sapeur pompier ànd na ak police ngir daal xool ana na lañ war a def ba ibbi ab l'enquête, xool ana kan moo jur dëgg-dëgg xale boobee nga xamante ni dañ ko daal di bàyyi foofee ca buntu këru jàmbur ca quartier Diamaguène bu Thiès. Ñu wax itam ci braquage bi nga xamante ni amoon na foofee ca diwaanu Ndakaaru. Daal di àddu ci ab braquage boobee nga xamante ni daal moom moo am foofee ca benn waay daal bu nga xamante ni daanaka moom mooy gardien de Malek Rabat. Moom ay samba boy ñoo daal di dugg këram, daanaka jël ci moom lu toll ci 49 000 euros, ci xayma daal 30 millions ci suñu koppar. Daanaka sax ñooñu itam daal di jëlaale ay télévision, frigo ak yu ni mel. Bu ñu sukkandiku itam ci journal bi nga xamante ni mooy journal Les Échos, ñëwaat ak yaatal ci mbir mi, nee na nag malfaiteur yooyee bi ñu ñëwee ci kër waajo daal, daanaka ab oto la ñu gaare. Oto boobee nag sax daanaka ab marque Ford la bu couleur noire immatriculé AA 201. Loolee nag mu ngi am jamonoy 18h53. Mbir mi nag sax daanaka bi mu amee la ña nga xamante ni ñoom ñoo di dëkkandoo yi, ñoom ñoo daal di daal taxaw temm, ndax dañu leen a menacé woon ba tax ñoom mënuñ ci woon dugg. Mbir mi daal mel ni ab film bu nga xamante ni dañ ko doon tourné foofee, ndax ñooñee dañoo daal di ñëw daal di génnee lii di seeni ay armes, waaye itam taxaw temm nag ngir def seeni ay braquage. Ci la ñu yóbbee koppar lu toll ci 49 000 euros, waaye itam daal di yóbbaale itam yenn ci ay télévision ak matériel yi nga xamante ni mu ngi woon ci kër googee. Loolu sax gannaaw bu mu amee, Les Échos mu ngi ñuy xamal ni que waa jooje sax dafa daal di porter plainte li nga xamante ni moom moo di contre X, daal di koy yóbbu foofee ca procureur, di leen toppee nag maanaam cambriolage waaye itam vol. Loole nag amoon foofee ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ñu wax ci mbiru Kër Yërmande nga xamante ni ki ko moomoon di Ndella Madior Diouf, moom dañ ko daal di teg loxo depuis mois de décembre 2023 ba tey jii nii. Loole nag nekkoon mbir bu nga xamante ni ëlëmoon na xelu askan wi, gannaaw nag ay anam yi nga xamante ni gis nañ ni que xale yooyee nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci pouponnière boobee nag nañ leen doon toppatooyee jaarul benn yoon yoon. Waral sax amoon na sax ñeneen ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan gannaaw bi ñu démantelé si site boobee nga xamante ni daal dañ ko doon yar ay xale. Moom Ndella Madior Diouf nag gannaaw 3 weer yi nga xamante ni def na ko ci ay loxo yoon, li mu bëgg rek moom moo di ñu daal di koy may liberté provisoire. Loolu ne nag daanaka sax juge d'instruction bi daf ko daal di maanaam rejeté. Lu ci mën am daal, moom Ndella Madior Diouf daal dañ koo fekkoon ci biir këram. Brigade de protection de la sûreté urbaine moom moo ko fekkoon foofu daal, gannaaw ay vidéo yi nga xamante ni dañ koo filmé woon, waaye itam ay nit yu nga xamante ni daal dañ doon liggéeyandoo ak moom daal di génne di naqarlu anam bi nga xamante ni moom mii di Ndella Madior Diouf moo ngi ko doon yoree xale yooyu nga xamante ni ñu bëri ñoom seen wér-gu-yaram dafa xaw a suuxe, maanaam dafa xaw a dellu ginnaaw bu baax a baax. Moom nag Ndella Madior Diouf ba tey jii rek dafay wóyandi di des ci ay loxo yoon, gannaaw nag jàpp bi nga xamante ni jàppoon nañ ko ko. Ñu daal di àddu ci Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire du Sénégal. Ñoom nag ànd nañ bu baax a baax ci ab audit bi nga xamante ni kii di ministre de l'éducation nationale di Moustapha Guirassy daal di koy yëgle. Ñoom nag daanaka sax waa SAEMS li ñu xam ne rek moom moo di mbir moomee amoon na fi sax ci atum 2012, gannaaw ba nga xamante ni moom président Macky Sall ñëwoon na ci bopp réew mi. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën a ràññee ña nga xamante ni ñoom ñooy dëgg-dëgg ay jàngalekat ak ñi nga xamante ni dañ leen a rax bu weer deewee sax ñu daal di dem fayee ko, alors que bokkuñu ci corps professoral boobee. Lu ci mënti am daal mooy audit yooyu itam dina leen permettre itam ñu gën a mën a xam lu ci mel ni daal ay budget yi nga xamante ni dañ koy octroyer ci ministère de l'éducation, waaye itam daal ay maanaam nit yu nga xamante ni saa su nekk daal dañuy jël li nga xamante ni moo di koppar yi waroon dem ci ñi ci bërëbu jàngalekaay yi, ñu koy def ci seen ay mbiru bopp. Yooyu yëpp nag nekk ay mbir yu nga xamante ni waa SAEMS yaakaar nañ ni que bu ñu taxawee temm loolee dina bokk ci mbir yu nga xamante ni daal dina tax ba ëllëg ci biir lépp loo xamante ni dafa doon nasaxal lii di wàllum njàng meeg njàngale bi mën fee jeex tàkk. Ñu àddu foofee itam ca diwaanu Touba, waxoon nañ leen ni que am na ab waay bu nga xamante ni dañ ko jàppoon muy daal di jaay lii di yàpp mbaam. Yàpp mbaam boobee sax daanaka nee nañ waa ji daf ko doon alimenté ay mayga ak yi ci aju ba ñooñee sax daanaka ñoom ñoo ko doon jaay askan wi ñu koy jëfandikoo ko waa doon ko lekk. Moom mii nag di nga xamante ni daanaka moom mooy cerveau bi dañ ko daal di teg loxo. Moom sax lépp nag mu ngi jaar gannaaw ay enquête yu nga xamante ni ñii di seen xam-xam màcc ci loolee dañoo daal defoon benn tracé ngir xool ana nan lañ war a mën a def daal ba teg ko loxo. Moom mii waa ji nga xamante ni daal saa su nekk dafa doon jaay yàpp mbaam jëmale ko ci askan wa, moom nag daal nañ koy teg loxo. Waaye itam mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii askan wi yëpp màbbeeku daal di wax jot na ñu def ay contrôle yi nga xamante ni day tax ñu xam ana ñan ñooy jaay dëgg-dëgg lu baax ak itam ana ñan ñi nga xamante ni mbiru tappale képp moo leen ci daal di duggal. Mbokk yi, li moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.